Léeg-léeg nit ki dana seen nit, xaj na moom bët ba mu koy xool bokkuta sax ak la nekk ci biir nit ka, waaye kañaan dox ci xelam wala xolam mën na koo far gàllankoor ba la mu war a mën a jariñoo ci moom sax du ko jariñoo ci moom. Misaal, ki nga xam ne misaal dafa dund ak Cheikh Ahmad Tidiane misaal, wala Cheikh Abdul Xaadir Jilani, wala Cheikhul Xadim, wala Cheikh Abul Hasan Chadili, doon boroom xam-xam ne moom dund ak moom, gis kii jaar ci yoon moom war a jaar ba xëy xëy ne werd wum yor wax ne nee na boroom ak ko jox mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko jox nit ñi, nit ñi daw dëgmal ko topp ko, te moom mii la doon yitteem ci addunaam jëpp daanaka ca njàngam ak lu bari weesuwutoon nu mu mën a fexee ba karkaral nit ñi ci boppam ak wang-wangal leen jëme ci boppam jariñoo leen. Kee nag loola mus sa doon yitteem, waaye Yàlla defal nag ko tey donte ne yittewoo ko. Bu ko defee loolu nit ki bu ko Yàlla dimbalewut xolam mën na caa am beneen gis-gis, mën na caa am beneen bët bu mu ko xoole, te fekk sax nam ko xoole ak kooka lay nekk ci moom dara bokku ci. Loola mën naa waral mu wëlbati ko nag di xebet yëf ye, di ko doye dal, di wane ne du dara, wala di wane ne nangam ak nangam, wala wane ne sax lii dëppoowut ak sunna, wala sax bi daala wala nangam la. Mu teg ci ne lu yéeme sax daal am na, te mooy tudd Yàlla daal gu nit di saxal di ko def, saxal ko, dëkke ko te Yàlla rek tax, naka la ko nit war a mën a doye dal di ko xebet daal, lu war a yéeme la. Nu ko nit war a xebete daal war naa yéeme, ndax ak lu mën a xew, lu mën a xew rek wérdiw moom tudd Yàlla rek la, ak lu mën a xew. Ndax wérd yépp ci gàttal boo ca demee la nga cay fekk du weesu yii ay aaya Alxuraan nga cay fekk ñaare, ak i tudd Yàlla yuy kennal Yàlla tabaraka wa taala, laa ilaha illallah, ak yu yor maanaam, ak luy tegtale wéeru gu wéeru ci sa borom, wéeru gu mat sëkk gu dara desut, ak jéggulu Yàlla sa digg ak moom, ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yii nag loo ci fekkut muy ab aayab Alxuraan wala yaxub xadis itam, cosaanee moom ci Alxuraan la delluwaat rek, ndax lenn lu ci gën Alxuraan amut. Yii yëpp moom cosaane ci Alxuraan la delluwaat. Du forcément que nag ne l'islam moom kenn amut firnde buy tegtale ne force saa yooyu tudd Yàlla daa war a doon loo xam ne yaxub Alxuraan la war a doon wala yaxub xadis. Loolu amut benn tegtal bu ko tegtale ci l'islam. Tudd Yàlla buntu la boo xam ne Yàlla daf koo yaatal, daf koo ubbi. Alxuraan sax li suñ benn mbokk sëñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty di wax ne tudd Yàlla moom ci Alxuraan lu bari la sant, lu bari la sant, maanaam ndax lu bari ci Alxuraan bu sun borom di digle tudd Yàlla loolu la cay teg, dee leen tudd Yàlla lu bari ak ñii tudd Yàlla lu bari, loolu lay wax. Ubbi bunt bi boole ci, amut fenn ci Alxuraan fu ñu gisit fa suñ borom tënkee tudd Yàlla ci ne nii rek lañ koy defee, wala fu ñu gis ci sunna itam yonent bi alayhi salaam tënk tudd Yàlla ci ne baat yii rek lees koy defee, budut bii nangam. Déedéet, déedéet, dafa ubbeeku, dafa ubbeeku. Misaal mi gën a jege, salaatu ala nabi, yonent bi alayhi salaatu salaam liñ jëlee ci moom ci ay tëggiin yu ñu jullee ci moom yu néew la, te pourtant saxaaba yi daan nañ ko def ci yeneen tëggiin yu bokkut ak yooyu, taabi'oon yi noonu mu wéy ba nii. Kon amul dara lu ko tënk. Li am solo rek mooy principe bi, te mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom alquran a ko wax, alquran a ko wax, yonent bi alayhi salaatu salaam jëfe ko, gaa yi nekkoon ak moom di saxaaba yi ridwanullahi alayhim jële ko ci moom di ko jëfe, muy woy ba yegsi ci ñun. Kon lees ci mën a xebe dool, lees ci mën a wax amu ci, amu ci. Sëriñ bi teg ci nag ne faaw it ñu bàyyi xel wérd li ko tax a jóg, ndax wérd li ko tax a jóg mooy defar nit, luy defare la, luy defar nit la, luy defar nit la. Daal na te képp koo xam ne nee nga da ngaa bëgg a jaar yoonu Yàlla te wutoo sëriñ bu matub sëriñ mu defar la ak ca anam gam lay defare, na la wóor ne xal seen ngaa daje ki coono ki jafe-jafe, te boo yeexee sax alkande mën na la caa fekk. Man ngaa jàpp ne yegg nga fa nga jëm te fekk da ngaa alku te yëgoo ko. Loolu lu am la suñ jamono jii ñu ne, te du tey dong, yàgg naa am. Léeg la nga gis ci ay nit ci télévision yeeg rajo yi, mas naa koy wax benn borom xam-xam, ma ne ko am na ñooy gis léeg-léeg ci télévision yeeg rajo yi ñuy wax di wax ci ay domaines yoo xam ne ca nañuy waxee da nga xam ne ñii moom ñu ay nit ñuy wax lu wéru dong lañ.
Waaye am na ci ñoo xam da nga xam ne ñii jubluwu ñoo wax lu wérul, waaye da ngay xam ne dañoo réer te yëguñ ne réer nañ, maanaam dañoo sànku te yëguñ ne sànku nañ, topp nañ ay mbir ba mu sànk leen, ñu jàpp ne yegg nañ fañ jëmoon te fekk sànku nañ te yëguñ ko. Loolu rek la. Ki sànku nag te yëguñ ne sànku na, day jàpp ne mi ngi ci yoon wi rek. Ku ko séen itam xemmeem mën naa jàpp ne moom itam kii ab royukaay la, ñëw topp ko. Ku sànku moom boo ko toppee gën a sànk rek la la mën a def, mënu laa teg ci yoon mukk. Noonu rek la mën a demee. Mu wax ne ndax it nag képp koo xam ne amut sëriñ bu ko man di jubbanti teg ko ci yoon wi Yàlla gërëm, na xam ne seytaane dong moo mën a doonub sëriñam ak fu mën a jëm. Seytaane rek a mën a doonub sëriñam ak fu mën a jëm. Seytaane mën a doonub sëriñam nag, seytaane ma mën ko bañ a gis, waaye waxtu wu ne mi ngi lay contrôler, mi ngi lay orienté, dana jàpp ci sa loxo di la womat, di la womat ci yoon woo xam ne lépp dala koy rafetalal te dara du ca baax. Fa mu mujj ak yow rek mooy ci kàmb goo xam ne bu la ci dugalee dootoo ca génn, wala yaasu billahi taala. Nga gis koo xam ne aw tur Yàlla wum ne moom la yor wala nangam, di ko wérd wala di ko sikkar, day xëy xëy dem ba farata Yàlla yi sax da koy gannaawal. Loolu yoonu alkande rek la, du layen. Ndax benn tur Yàlla bu la war a wàcc, mu loo mën a wàccee teg-teg Yàlla yi amut, amut, amut. Gis koo xam ne it yor turu Yàlla ba xëy xëy ne léegi moom dara aramatut ci moom, lu ko neex def, dañ koo mbaa Yàlla. Loolu woru rek la, du layen. Wenn turu Yàlla mu mën a wàcce ci yow teg-tegi Yàlla yi, mën a daganal ci yow Yàlla araamaloon, amut. Loolu amut. Loolu lu mat a xam la. Yoon wi moom wenn yoon rek la, boo ci xasee sóobu gën caa nekk ngay def mu jeex, waaye mënoo caa nekk di ca génnaat. Maanaam yoonu Yàlla wenn yoon la, la bëgg a wax. Jaar ca nekk ca di ca góorgóorlu ba ci yàgg nga xëy xëy di jël ci farata yi di teggi sànni, wala jël ca yo araam yi di dugal ci biir, loolu mënta ne, ndax dañoo méngoowut. Yoon wi moom daa am yu mën a àndal, am yu muurta àndal. Munoo caa nekk nag di génne yi ca war a ne, wala nga nekk ca di ca dugal yi ca war a nekk, yi ca wurta nekk, loolu mënta nekk. Wenn yoon la rek. Amut fu nit di yegg ba tax wàccuwaayam wala nangam tax mu di ko wàcce teg-teg Yàlla yi, loolu amut, loolu amut ci lislaam, amut. Mu teg ci itam ne waaye maa ngi wax ak yéen ñi nga xam ne itam jàngoro nekk ci seen xol ba tax ngeen bëgg a weddi wér di nit Yàlla yi ak di ko jéem a doyadal. Jàngoro ji mooy jàngoroy tayel, muy jàngoro ju yaatu ju mën a dal nit te du yëg ne dal na ko. Mooy li ñu doon wax barki démb rek, seytaane moom daa bokk ci doxinam, lépp lu muy def ci yow ak lu mu lay def loo ci safaan du la ko bàyyee nga di ko tudde mukk tur wam doon, tur wu rafet lay jël jox la. Waxoon nañ ko fi barki démb, xama dem ba ci kay jóg dem ca baar ba di naani sàngara sax du nangoo wax ne damay bu ñëwee du ne jaay ma sàngara, waaye waneen tur wu rafet lay jël joxe. Yëpp noonu lay demee. Maanaam lenn lu nit di def seytaan di ko def loo ci lu bon, bàyyi ko mu di ko tudde tur wa doo am, faw tur wu rafet la koy jox woo xam ne bu ko tuddee moom da koy jàppandalal pour man ko def, du am benn tiitaange ci li muy def. Mu ne nag bu fekkee ne Yàlla daf laa nattoo wala seytaane man la ba dugal taayal ci sa xol ak say cër ba tax yow wér de moom mënoo ko ndax da ngaa taayal, xëy suba julli ba noppi toog 30 minutes wala 40 minutes wér de mënoo ko, takkusaan nga julli ba noppi toog 30 minutes wala 40 minutes wér de mënoo ko, ndax jàpp nga ne say activité mayu la ko, fekk say activité weesu na la ko may, ndax bi seen nga dolli ci say programme lu bees loo xam ne yaa ko ci dollil sa bopp, kon weesu na la ko may, da nga ko jël nanguutu dugal rek. Tayel rek la seytaane ko def ci sam xel, waaye nag turu rafet la lay jox, da lay war ne la samay occupation, samay activité, samay nangam mayu ma nangam, naa def kon nangam ak nangam. Mu ne saa yu la loolu dalee nag, li ma lay wax mooy tayel la dal, tayel gi nag bu mu la yóbbee mukk kon nga di ko jéem a weddi nag, yow mënoo, bu mu tax nga ne kenn du ko fi defee dama ko yàq, déedéet. Daal di wax waxin wu xorom woo xam ne bëriwut lu ko sëñ bi waxee, waaye waxin wu am solo la. Daal na nag ndax kat li ma lay wax mooy teen baa nga ne ñu fay root, bu dee na yow mënoo faa dem rooti, bu mu tax nga ne kenn du fi roote, boo mënta root bàyyil ñi mën a root ñoom ñoo dem rooti, waaye bul am gàllankoor ci sa bopp tax nga bëgg nag léegi nag man gannaaw mënumaa root kon kenn du root, ñëpp itam daañu am ngànt ne man Wutal nit ñi ay lay wala nga wutal leen ay yëf, fexe ba gàllankoor leen ba kenn du def. Mu ne te na nga xam ne itam ne yool yu bari yi ëllëg, tuyaaba yu bari yi ëllëg, lii rek moo ko mën a maye, te mooy baril wird te di ko sellal te Yàlla tax, te di ko teewlu te Yàlla tax. Loolu rek moo ko mën a maye. Waaye bu dul loolu, li ngay def ak lu mu bari lu mu ci farata yi, xamal ne farata yi dafa tënku, farata yi dafa tënku. Ndax xam nga ne ak loo sawar sawar tisbaar doo ko julli lu weesu ñeent rakk, ñeent dong la. Boo ci doolee benn rakk te tey ko beneen jafe-jafe am. Timis noonu, waxtu julli yëpp noonu. Ni nga xamee ne sëñoo tàyyeel wala nga lenn itam ba tax nga wàññi ko, noonu itam sëñoo sawar ba tax nga dolli ko. Bunt bi la Yàlla ubbil nag mooy buntu coobarewu yi nga xam ne moom tëjuwut te yaatu lool. Yooya nag tuyaaba yu bari yi dëgg foofu la mën a jóge, ndax lii daal limu ak li mu réy réy daraja ak tuyaaba dafa tënku. Te it léeg-léeg doomu aadama ko doyee dem mën naa tax ba ay rax dugg ca, ba tax na mu waroon a mel du ni mel, la nga ca war a jële ci tuyaaba du mat. Bu ko defee kon faaw nga wut ay mbakkar fegg yoo xam ne ca ngay dem, boo noppee loola mën a jàng, mën a wuutu rëcc-rëcc yi nga xam ne gaaroon na la ci farata yi nga doon def tam manqué. Kon loolu mooy li sëriñ bi wax ci buntu bii di buntu bi mu wax ci wàllu wérd, mooy lu ama am solo loo xam ne wane na ne kon képp ku jaar ci yoonu Yàlla daal, soobu yoonu gaa yu baax yi, te mooy bu ma ko doon wax ci tënk, nga ne man ab xaadir laa, wala nga ne ab chadali laa, wala nga ne ab tijaan laa, wala nga ne ab murid laa, lii war nga koo jox yitte te xam ko.